Ki Maître Ciré Camara la, moo dellu ci New York, moo dellu si fii di wéyle waxtaan wi ñu tàmbale woon semaine passée ci DV Lottery bi. Ba ma leen di wax naan ni ngi tàmbalee ci semaine bii nii, ci mercredi bi passé, mercredi le 2 octobre 2024 ci la tàmbale, te day wéy ba novembre, le 5 novembre. Di ci doon junj nit ñi, di wax aussi tamit njëriñ bi ci am, que ku ko gagné da ngay am green card boo xamante ni ngay dugal, te yow it boo ko gagné mën na am ngay dugg ci réew mi ak sa njaboot yëpp, bu nekkee ñoom ñëpp dugal nañ leen ci mbir mi. Di ci soññ ñëpp pour ñu jéem ci, comment dirais-je, képp koo xamante ni éligible na mu mën ko ci. Ñuy fàttali que nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy éligible, parce que am na ci bari doon woo di ñu leen di bamtul ñi éligible. Ñi éligible moom mooy Sénégal bokk na ci pays boo xamante, parce que wax nañ liste dëkk yi nga xamante ni ñoom bokkuñu, waaye waa Sénégal ñoom éligible nañ ci buñ leen tiiree, parce que machine bi mooy tiiré. Buñ dugalee information yi rek, machine bay tiiré, buñ ko tiiree nga gagné. Lenn nag moom moo peut-être moo jaxase ñenn ñi, moom mooy parce que waxoon nañ ne ñi nekk, leer na ne ku nekk Sénégal joué ko, boo gagné moom amul problème bu nekkee éligible nga, parce que éligibilité bi ñaari critère la: mooy ki nga xamante ni moom am na bagam, wala kii bu amul bac mu am benn métier boo xamante ni ci 2 at, métier boo xamante ni mën na jëriñ réew mi. Ci ñaari critères yooyu la. Yooyu nit bu ko amee rek daanaka mooy éligible na ci green card boobu. Léegi nag bu nekkee nit ki nag dafa nekk fii États-Unis, parce que am na ci ñoo xamante ne gagné nañ ko États-Unis ba pare, du ñu soxla dellu, mais fii la ñuy adjusté. Mais wax nañ tamit loolu nag du ci ñëpp, ay groupe bu ndaw a ndaw ñoo ko mën, mooy ki nga xamante ni ba mu duggee États-Unis waaye musul maanaam nekk situation irrégulière, même bu nekkee benn fan. Benn fan boo nekkee situation irrégulière rek, yow dootu bokk. Ci lañ wax ne le plus souvent ñi nga xamante ni ñoo koy joué nekk ci États-Unis gagné ko mën a def adjustement, moom mooy ay étudiants la ñuy nekk, waaye waa étudiant en tout cas nekkuñu situation irrégulière. Mais képp koo xamante ni, te ñi ngi koy baamtuwaat, mooy ñi nga xamante ni dañoo jaar ci border bi, nekk deportation proceedings, ñoom seen bopp affaire bi duñu éligible ci mbir mi. Ñiy jaar ci border bi laa wax, deportation proceeding nekk, parce que dañu nekk, ñoom duñu éligible ci kii bi. Ki nga xamante ni dafa yàgg ci réew mi aussi tamit, nga xamante ni dafa nekk en situation irrégulière, moom tamit même bu ko gagné du éligible, parce que bu boobaa il faut mu dellu dëkkam, te bu delloo dëkkam tamit am na yeneen complication. Kon donc loolu la. Loolu lañu wax ni ci aussi tamit banque nit ñi que ne soxlawul nit ki defal la ko, parce que mbir moo xamante ni la lu yomb la, yow boo mënee bind rek, yow war nga koo mën a defal sa bopp. Tey nag dañoo bëggoon wane tout simplement nan la koy mbir mi, nan lañ koy defee, defal leen benn application boo xamante ni maanaam benn cas boo xam ne day fictif, bu imaginaire, boo xamante ni utiliser ay information pour wan application nan lañ pour wax ni nit ñi, parce que am na ci bari ñoo xamante ni dañ ñoo woon di sàkku ñu defal leen ko. Ñun duñu def service yooyu ba fa les information boo xamante ni dañ ko bëggoon jàllale rek, yombal ko nit ñi. Te wax nañ ne yow boo ko defalee sa bopp ci lay ëpp njëriñ, ndax dina jafe pour nga juum say propre information. Te tamit li gën a am solo mooy boo gañee confirmation page boobu ak fooy dem ba xool ko. Donc loolu nañ ne woon ñu def benn vidéo bu ndaw rek pour jàngal leen nan la ñuy dugalee application bi.
Waaw, DV Lottery bi, comme ni ñu ko waxee, moom lañ leen wan ci page bi nii. Gis nga, boo duggee ci page bi, mbir mi lu yomb la, soxlawul avocat jàppale la wala nit koo xamante la koy dugal. Te ñi ngi doon soññ nit ñi naan ñu defal ko seen bopp, moom moo gën yomb trop. Boo mënee bind sa tur, wax dëgg Yàlla, war nga mën a dugal information yi. Da ngay leerlu rek ne site bi nga dugg moom mooy site bu baax bi. Te boo duggee ci site bi, lii ngay gis, lii nii nga gis, moom mooy instruction yi, dalay wax noo koy defee. Yow concerné wu la, lii mën na laa jaxase sax. Boo xoolee photo bi bii, dinañ ci dugg. Photo bi daal moom mooy loo xamante ni lu xaw a jafe la léeg-léeg, parce que dimension yi bu normalul da lay indil jafe-jafe. Mais xoolal, nañ ci cliquer pour mu jox ñu idée. Gis nga, boo muuroo sa photo dinañ ko accepter, soxlawul ngay dindi sa muuruwaay. Donc muuruwaay bi mën nga ko jël. Gis nga, dimension bi moo gën a am importance, ak aussi tamit photo bi ni mu war a nuroo. Boo ko xoolee nii, moom la la jox exemple. Gis nga, yii moom moo la wan mooy photo yoo xamante ni baaxul. Xoolal kii takkandeer beeg yooyu yëpp. Yomb na, moom mooy site bi ci boppam mënoo ko wax, parce que boo dugalee sa photo, parce que boo waxee photographie rek, dimension américaine xam nañ ko ci yaatu yaay. Boo ko dugalee doxul, moom site bi dina la wan ne am na problème, nga xamante ni di nga ko ajuster. Te boo demee ba nga xamante ni aussi tamit site bi pour nga leer que ne nanguwu ko, mën nga ñëw fii nii. Boo ñëwee fii nii, boo cliquer fii, right, Moom ci boppam bii mën na ajuster, maanaam photo bi bu nekkee dimension bi normalul wala yooyu. Fii léegi mën nga tànn, boo ñëwee tànn, nga tànn sa photo, comme ma tànn benn photo fii nii bëgg ko def. Gis nga, wax na leen ne photo bi soxlawul ku ko crop parce que photo bu normal la, dégg nga. Donc moom mooy wane ne baax na. Waaw, loolu kon lu am solo la. Léegi delloo ci site bi. Boo ñëwee, gis nga fii nii moom mooy bu verte bi, moom mooy tàmbale mbir bi. Léegi nañ dugg ci application bi, parce que boo xoolee ci suuf fii lu am solo la, mais bii moom mooy boo demee ba nga xamante ni nan ngay xamee ne gañe nga, parce que waxo boo bu jeexee, maanaam mu yegg le 3 mai 2025, le 3 mai 2025 moom dina la won ndax gañe nga am gañe woo. Ci ngay ñëwaat ci site bi, même site bi, mais gis nga boo tàppee fii nii, après ngay dugg ci informe, dinañ ci ñëw. Mais xoolal, ñëwal ci tàmbale bi ne nañ commencé application pour wax leen ne amul benn jafe-jafe. Léegi que ne mën nga ko defal sa bopp. Lii da ngay dugal lettre yi nga xamante ni ngay gis pour wane ne rek ne ki koy def nii du machine, nit la, moom moo koy def. Léegi xoolal, nañu dugal ki ñuy dugal nag, moom ku fictif la, amul, mais dañuy jox exemple pour nit ki xam nan la ñuy defee application bi. Léegi dañu dugal tur kii, moom moo ngi tudd Toto Maga. Boo ko xoolee fii nii, bu nekkee amul ci diggante bi, comme par exemple bu nekkee Abdou Hamid, nga xamante ne Hamid bi moom mooy ci diggante bi, moom mun nga ko dugal fii nii. Mais bu amul tur boo xamante dafa nekk ci diggante, da ngay cliquer fii. Moom góor la, nga wax ban date la juddu. Waaw, mi ngi juddu 1980. Ban kii la dugg? Mi ngi dugg Dakar. Ñu ne ban ville la dëkk. Léegi nag ban dëkk, xam nga moom mooy Sénégal, nga dugal ko. Bu nekkee nga def dëkk bi. Bii nii soxlawul ñu ci bari. Bii moom mooy exception bi, mooy ki nga xamante ni moom du ci dafay éligibilité am da koy basé ci dëkkam beneen boo xam judduwul. Mooy comme dëkk, waxoon naa dëkk yi nga xamante ni ñoom éligible ñu, comme Nigéria par exemple. Mais kenn koo xam ne dafa am soxna soo xamante ni sénégalaise la wala yeneen ak yeneen, bu boobaa day ci lay répondre question. Mais sinon bu nekkee nit ki moom dëkkam éliminé wuñ ko, soxlawul muy dem foofu. Xoolal, boo ñëwee nag ci photo bi, foofu ngay ñëw nga jël photo moom. Gis nga photo bi, boo ko dugalee, bu amee problème dalay won ne am na problème. Bu amul problème mooy am. Léegi adresse bi Malika, mën nga généralement def ville bi. Boo xamee adresse, parce que léeg-léeg dina am na ci gox yu bari yoo xam ne amuñu adresse bu précise, mais loolu du am problème. Yow defal adresse bi li nga ci xam. Bu nekkee am na villa aussi tamit, nga def ko ci foofu noonu. Malika City, Dakar, Dakar. Waaw, deux photo. Zip code bii nii moom appliqué wul ci dëkk yu bari. Donc boo ko amulee, gis nga, da ngay bul bàyyi benn. Boo gisee point bii rek, moom mooy wane ne boo ko amulee wala appliqué wul sa situation, da nga koy dindi. Nga xool dëkk bi. Waaw, léegi nii mongoog. Léegi dañ lay wax nag yow application bi, sa adresse bi tamit lu am solo la, foo dëkk. Boo nekkee Sénégal, nga defaat Sénégal. Mais koo xamante ni par exemple dafa nekk Canada, mu nekk France, mën na ko appliquer. Lenn la moom mooy bu ko appliquer, dafay dem ci dëkkam boo xamante ni bu mbir mi jotee mu dellu ci dëkk bi, dëkkam bi mu jugee pour Sénégal, pour def entretien bi. Léegi 245, numéro téléphone bi. Léegi email bi tamit lu am solo la.
Waaw, parce que email bi moom mooy tax. Moom mooy tax yow boo gañee, moo tax ñu la koy laaj fii nii nga confirmer ko pour mën a continuer di jokkook ñoom quoi. Xam nga, ñu wax la foo war a jaar ak yooyu ak yooyu. Donc da ngay ut email boo xamante, fexeel am email boo xamante ni yow sa bopp am nga ci accès. Loolu jar na sax nga créer sa bopp email. Léegi nag fii nga wax jàng bi, yow foo ci toll, ba ban niveau nga am. Bu nekkee primaire nga yam, bu nekkee lycée nga dem, xam nga, bu nekkee dem nga université, boo amee master nga bind, loo am doctorat, lépp nga bind fii. Sa jàng nu muy gën a soree aussi tamit mu gën a am solo. Soo bu ko wàññi, bu koy wàññi. Léegi fii aussi tamit lu am si important nga xool ndax da nga marié. Fii dañuy wax, gis nga, ñaar la: boo marié wul fii, ki nga xamante dafa divorcé, ki nga xamante ni moom tamit dafa séparé. Yii tamit yu am importance. Bu nekkee da nga marié, da nga war a préciser. Am na ñaari différence, mooy boo marié ba pare sa jëkkër am na citizenship wala moom mu am green card, bu boobaa da nga koy préciser, parce que boo ko dugalee rek moom doon duñ ko boole ci application, parce que xam nañ ne soxlaatu ko, dégg nga. Mais bu nekkee moom amul green card wala du citizen, moom sénégalais la na yow. Kon voilà. Léegi boo ñëwee, ñaata doom nga am, bii tamit da nga ci préciser, parce que da nga leer na ne boo gañee yàgg famille bi yëpp yéenay ànd dem. Gis nga, ñëw na, moom mooy ci ñaareel bi, moom turu soxna si nañuy laaj, nga def tata. Ak sant bi, sant bi ngay jiital. Alright, amul moom tamit tur bi nekk ci diggante bi, nga dindi ko fii. Date de naissance am, waaw, moom jigéen la, nga def ko. Gis nga, moom it ban dëkk la juddoo, ban ville, nga def Dakar. Ban dëkk la, Sénégal, nga def ko. Moom it tànnal ko photo, tànn photo bi. Moom ngoog, muy li ma la wax rek, photo bi bu baaxul rek fàttalikul, mën nga ko ajuster fële ne. Gis nga, photo bi normal na, dugg na. Léegi sa doom, santam waga, moom tamit amul ki nekk ci diggante bi. Ban kii la juddu, janvier 2015 la juddu. Moom tamit ñu ne moom tamit jigéen la. Voilà. C'est ban ville? Dakar la juddoo. Ban dëkk? Nga def Sénégal. Ok, Sénégal ba ngoog. Moom it photo, right, nga dugal fii photo mi, mënoo cee juum, bu baaxul rek moom dana la jox option. Xoolal léegi mbir yee ngoog, application bee ngeen gis nga information bi yëpp. Jëlal sa temps nag, parce que gis nga bala nga ko soumettre mi ngi lay xool. Xoolal, jëlal sa temps nga lire, leer ko ne ndax defoo erreur, parce que information yi ngay dugal la. Nga xool ko, boo jëlee sa temps xool ko, xool ba gis ne yëpp carré na. Gis nga mi ngi lay wax nii fii soumettre. Lii rek la. Léegi nag gis nga li gën a am solo moom mooy boo ko soumettre, information bi mu lay jël. Xoolal soumission bi, xoolal lii nag moom mooy wane ne yow sa mbir dugg na ba pare. Xoolal, ñoom jot nañ ko. Successful bi, success bi moom mooy wane dem na. Gis nga lii nag ngay print. Kii daal da ngay fexe ba nga xamante ni nga am ko. Gis nga, moom mooy jox confirmation number bi, moom mooy jox aussi tamit yow datu de naissance bi di jox bi, moom mooy digital bi. Gis nga information bi moom moo lay permettre, par exemple, xam nga, boo duggee ci kii bi mën koo vérifier. Donc page bi moom moo gën a am importance. Xaaral léegi ma wax Ñu delluwaat ci DV 2026. Bu ñu delluwaatee fii, yéen a ngi fàtte maa ngi leen wax ne nan ngay xoolee pour xam ne na gañe nga. Fii ngay ñëw, parce que fii nii boo xoolee fii nii nga xamante ni di nga mën a dugal. Bii ñëwagul instant bi parce que ñëwagul, commencé gul. Mais nañu def par exemple bu pour jox leen exemple rek, bii 2025 la. Boo ko xoolee, gis nga dalay laaj, bii moom mooy bu 2025. Confirmation page bii nga xamante ni nañ taxaw fii nii. Boo xoolee, lii moom mooy ki dugal turam, lii moom mooy ki dugal, gis nga turam moo ngoog, confirmation number bi moo nekk nii, right? Donc information bii nii fii loolu lañ lay laaj pour nga dugal maanaam santam, après nga dugal date de naissance am, nga jël lii nga dugal ko ci biir. Lii boo ko dugalee rek, soumettre, ci la lay wax ndax gañe nga ak gañewul. Te loolu le 3 mai la. Kon donc loolu lu am solo la. Lii moom moo nekkoon liñ leen di kii pour wax ne xam nga lii nii moom soxlawul nit defal la ko, yow nii mën ko boo amee rek. Am na ñu ñuy wax naan ndax mën nga ko def ci téléphone ak lii gën rek moom mooy c'est bu nekkee am nga ordinateur, parce que xam naa ne mën naa am upload téléphone beeg yooyu indi ay problème. Donc loolu la, loolu lañ leen indiloon. Xam naa ci wan leen nan ngeen di dugalee, defaree visa bi quoi. Waaye wax dëgg Yàlla jarut, yéen mën ngeen koo defal seen bopp. Baax na.